Tu es le jeune bi nga xamante ni fa tabaarakallaahu drapeau bii à part ténor ñi nga xam ne ñoo ne ci kaw, yow lañ ko jëkk a tudde. Kon histoire la. Te doo ci mas a dellu ginnaaw.
Première édition.
Première édition bii nga xamante ni Mamadou Dia moom la la tuddee, du change, mérite la. Ndax sa baay liggéey na ko Tivaouane Peulh. Yow boo melee neneen dañ lay woo ba nga ñëw dóor la bal nga daanu, ndax sa baay bi doxul dara tànk caaxaan ci Tivaouane Peulh. Ñi la àndal nag nekk sa ginnaaw di la jàppale guddi ak bëccëg. Abdou Aziz Fall ne ma nga ne la toog, président sport bu ASC Dental, ki nga xamante ne car macha Allah yaakaaru ku dul Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine, jàmbaari Cheikh Ibrahima Fall jaa ngi nee toog, borom fitu gaynde waa ngi nee toog, car macha Allah fu ko neex lay jaar Tivaouane Peulh. Kon yow boo àndeek say frère nekk seen ginnaaw, bu la dara ragal loo, ca kanam rek ngay jëm. Di nuyu baax a baax Omar Diop. Omar Diop mi nga xamante ne car macha Allah c'est l'ambassadeur de la jeunesse. Surtout Lat Dior baa nga ne la toog. Omar maa ngi lay nuyu baax, taalibe Baye Galas, moom Serigne Abdou Karim Mbacke, moom Serigne Fallou, moom Cheikhul Khadim yaakaari jaam ñi. Omar maa ngi lay nuyu, di nuyu Salif Ba bu baax, borom état civil. Zal ñoo ngi lay nuyu baax a baax, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la wax ni fi nga teg sa tànk foofu rek la. Di nuyu nag sama gaay yi, taalibe Serigne Babacar Sy, ñi nga xamante ni dugguñu Tivaouane Peulh di ko yàq, dugguñu Tivaouane Peulh di ko rëbëje, dañoo ànd ak mama ci sincère ak ngor ak jullite ak dëgg. Waaye di nuyu Ndoof. Ndoof maa ngi lay nuyu. Ndoof maa ngi lay nuyu baax a baax, surtout Buur Sine Kumba Ndoofeen. Yow maam Biram Diouf la ñuy woowee sa baay, boo bonee ñu audit la, car macha Allah. Waaye maa ngi nuyu Baye Diop, taalibe Serigne. Yàlla jëm kanam nii ngeen jàppalee mama di nga xam ne nag Mamadou Dia woo nga naar ci guuxum soow. Amadou Dia.
Amadou Dia.
Bés bii ak ñaari combat bii nga tëgg muy première édition, nga invité ci waa Tivaouane Peulh. Waa Tivaouane Peulh du ñu wuy ji di jël ndaare, dañuy ñëw ak une forte délégation, ñëw avec une forte mobilisation, jàkkaarloog yow, xam ni nag doom ju baax nga tudde, muy doomu Tivaouane Peulh, muy Mama Dia, nga xamante ni nag moom ci boppam moo doon baayam, moom ci boppam moo doon baayam, moom ci boppam moo xool la baayam doon def ci social mu di ko def. Moom mi nga xamante ni car macha Allah bàyyiwul alale baayam muy naax saay. Ku am doom deewoo. Kon nag ba nga ko tuddee drapeau bii, danañ la wan ni Tivaouane Peulh dinañ ñëw en masse. Fii ñi fi taxaw yépp ay bureaucrate lañ, ñi fi taxaw yépp ay kàngam lañ ci Tivaouane Peulh, ñi fi taxaw yépp duñ ci wax ci Tivaouane Peulh lu ñuy weddi. Kon mes jeunes frères, maa ngi leen di remercier bu baax a baax.
Jaajëf.
Dama leen di bàyyi rek ngeen def seen liggéey. Di gërëm nag presse bi nga xamante ne ñoo fi teew yépp. Waaye nag suñu waxee ni ndax nit baax na mbaa doom ju baax, nañ xool ca ndeyam. Ndeyam jee toog di soxna Aysata, jur mama mii. Mama nekk ci biir kër gi, nekk fekk ay magi yaay, ay rakk yaayam, muy soxna Xadi ak soxna Jaari mee toog. Mama dafa yemale ñëpp. Bu wàccee ci soxna Jaari lay ñëw, dem ci soxna Xadi, doog a ñëw ci yaayam, boole ñëpp, uuf ay rakkam ñoom ñëpp, bàyyiwul kenn, yaru wan ni moom mii ci wàllu boppam mooy taawu baayam, moo war a jàppale ay soxnay baayam. Kon mama yow tam suñ la tuddee drapeau bu mel nii, say mbokk yëpp toog, say ndey toog, say baay toog, dañ lay seedeel loolu. Yàlla na jàmm yàgg te incha Allahu taala ñëpp lay wuyu si. Tivaouane Peulh yëpp ñooy ñëw ànd ak yow incha Allah. Merci beaucoup.
Jaajëf, jaajëf. Waaw, ñoo ñooy la zone TV, la zone internationale. Waaye Ndiaga, Ndiaga Star, Ndiaga, cey le 8.
Le 8 juillet.
Le 8 juillet 2021.
Kon daal le 8 juillet daal, Seydina, ni ma déggee, dafa mel ni làmb amateur yi.
Ndiaga, bu ma la ne Baye Waly, sa xel ci lan lay dem?
Boo nee Baye Waly, xale boobu ndaanaan la. Ñu bëri dañ daan jël téq, mun leen maa ko moom. Ku wéyale mun la maa ko moom. Ku suqar bi, suqar bi xale yi léegi moom la ñuy wooyee tegal 16.
Waaw waaw.
Mun leen maa ko moom. Te bu jugee rek waa Tëngéej daal di jóg. Waaye hey, le 8.
Su ma tuddee Africa Pub, loo ma ciy wax?
Africa day xale boo xamante ni kaay xeex moo ko jëlal kaay naan soow.
Aka moo leer.
Day romb di mbedd mi, nee na avant maa nekk mbër dama daan xeex, kenn te ndaaw ma fay. Su ma jàppanteeg sama morom di dóoranteeg moom, ñun ma yàq mën. Su ma jàppaatee sama morom dóoranteeg moom, ñun ma yàq mën. Ma ñëw si arène bi di dóorante, ñu ne maa mën. Xale bii di bàyyi waale ne ko mënoo fi, di nga ñëw ma duma la daan la. Mu ne ko loolu waxi dof la, ndax boo doon nit doo ko wax. Ki nga xamante ne mooy Africa ne ko buñ jàmmaarloo man ak yow ba arbitre sifflé, ba ku nekk say mbokk dem bàyyi la ci digg géew bi, di nga xam ne man la Africa.
Ndiaga, xam nga nu may def? Baye Waly, Baye Waly bu écurie kaay baax bu Tëngeej, kaay taxaw.
Baye Waly lañu woo. Woo nañu mbër. Ayca Baye Waly, taxawal, bul dóor, bul dóor, bul dóor, bul dóor, bul dóor, bul dóor. Seet ma ci rek, bul dóor, dégg nga. Woo nañu Africa Pub. Africa Pub la ñu woo noonu. Waaw, bul dóor, bul dóor, bul dóor, kaay, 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 seet ma ci rek, kaay. Waaw, taxawal nii rek, kaay. Seet ma ci rek. Seet ma ci rek. Waaw, may ma tuuti, kaay, taxawal nii rek, taxawal nii rek, déjà ma présenté. Xoolal, taxawal nii, taxawal nii. Njaga, doxal seen diggante.
May leen loxo waay, may leen loxo ñaari xale.
May leen loxo ñaari mbër yi. May ma tuuti, may ma tuuti, may ma tuuti, may ma tuuti, moo jël fii li. Kaay nii, kaay nii, Africa, kaay nii, Africa, kaay nii, kaay nii, kaay nii. Waaw, yàggatul, yàggatul, 7 jours rek, xoolal. Ay waay, bu leen jaxase, bu leen jaxase carte gi.
Baye Waly Africa.
Njaga, Njaga, taxal noonu, contrôle ma kooku. Njaga, contrôle ma kooku. Waaw, taxawal nag ma présenté la nag. Taxaw leen ma présenté leen. Taxawal ne, xoolal. Jàppale leen ñu rek. Xoolal. Jàppale leen ma rek ma présenté. Taxawal yow, booy.
Arbitre sifflé, barke Seydina bu arbitre sifflé di nga.
Booy, yow mën nga taxawal doo wala doo taxaw?
Di nga daj dëgg yow, barke Cheikhul Khadim.
Taxawal, taxawal.
Waaw, Amadou Dia, li
Amadou Dia li mu def xamu ko.
Amadou Dia, Amadou Dia, ñaari xale yi nga boole lu mu doon ay Amadou Dia kan moo la téye?
Li mu def tànnu ko, da koo mën.
Da koo mën.
Aha.
Kay mën a ki kay jéem mënu ñoo yem.
Aha.
Waaye Seydina wéy leen si ñaari xale yi balaa ñuy bëri.
Waaw, waaw, taxaw leen nag. Taxaw leen, may leen ma tuuti, may leen ma tuuti. Waa arbitre sifflé gul nag, may leen ma tuuti bala ñu leen di dagg. Waa CNG ñu ngi taxaw, may leen ma tuuti. Waaw, je dirais juste, mesdames et messieurs, concernant le jeudi 8 juin 2021, jeudi 8 juillet 2021 à l'arène nationale, avec le promoteur Amadia, le tout nouveau promoteur Amadia, qui organise aujourd'hui le face-à-face, la remise du drapeau de Mamadou Dia. Mamadou Dia ici présent à Tivaouane Peulh. Les deux lutteurs sont là. Il s'agit de Baye Waly de l'écurie Kaay Baax. De l'autre côté, on a Africa Pub de l'écurie HLM. Ils devront s'affronter le jeudi 8 juillet 2021 à l'arène nationale. Alors maintenant, on va procéder aux joutes verbales. Sama gars yi, mbër, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar.
Ci loo ne?
Maa ngi si jàmm.
Naka yitte yi?
Ay tawfeex.
Waa mais mbër, dal rek, 8 jours, une semaine soreetul.
Eh, kii amul dalle. Barke Cheikhul Khadim, billahi, barke Serigne Sam Mbaye mi ma yaakaar. Kii ba arbitre sifflé, kii su dawul, wallahi wal kitaab du ñu yàgg. Dañuy bëri lu neex, dañuy xeex lu neex ba pare. Dañuy xeex lu neex maak moom ba pare. Mu taxaw dëggal boppam, ñu xeex. Ñu jàpp, ñu bëre, ma daan ko jëlewu non.
Rakk yow, non, non, may ma tuuti, may ma tuuti, xoolal, waaw, may xoolal. Bu arbitre sifflé da nga ne, bu arbitre sifflé da nga ne doo ko may dara. Mais est-ce que xam nga ne kii ma gis, man jàpp ma ne dafa ñëw pour ñaan si la dara, waa ji ma gis.
Kii boo xoolee xam ne kii ñemewul lu muy def.
Aha kay.
Kii ñemewul lu muy def.
Aha kay.
Mbër rek may xool.
Waxal ak man, man ngay waxal, man ngay waxal, man ngay waxal.
Kenn ubbi sa bët yi di ma xool, eh.
Man ngay waxal.
Eh, da ma xool laa la wax.
Waaw, waaw, ndànk rek.
May wax, may xool.
Ndànk rek, ndànk rek.
Saraxu Parcelle bay wax ak yow de. Ci piipa rang bi. Ñun ñu amul lu ñuy delloo, barke Cheikhul Khadim. Su may jug mbooloo bay ñëw.
Loolu leer na.
Loolu barke Serigne Touba.
Loolu leer na parce que mafia bi fu ne la ñuy jógee, dañuy jógee HLM, jógee Parcelles.
Grand Dakar, ñaar tali.
Grand Dakar, aha.
Grand Yoff, Semsala laa màggee. Mais aw ma lu dul Parcelle. Su ma jugee mbooloo yi ci ghetto bi laa jugoo, laa juddoo.
Rakk ji, xam naa la, xam naa la, je te connais très bien. Aha. May ma tuuti. Waaw, may ma tuuti. Souffleel, souffleel tuuti, souffleel tuuti ma ñëw.
Kii bu
Baye Waly, maa lay ziar.
Dina maa lay delloo ziar, di sant Yàlla.
Naka yitte yi?
Di sant bi, sant suma ñaari waajur. Di sant sama baay, di yërëm sama ndey, di sant sama baay, di gërëmaat sama ndey. Di sant sama maam, maam Kumba Lamba rabu Tëngéej.
Rakk ji.
Amul rab, amul dara.
May ma tuuti, may ma tuuti, may ma tuuti.
Booy bi, gis nga booy bi nii.
May ma tuuti, waaw.
Booy bi nii.
Waaw.
Kii boo teewee maa yow da ngay taxaw si digg géew bi. Amul rab, amul dara.
Dalaa xamul.
Voilà.
Woy ma fii Africa.
Aha.
Ci fii xool ma.
Eh, amul rab, amul dara. Maa yow rek ay taxaw si biir géew gi.
Waaw, déglu, waaw, déglul, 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 bi ngay wax dalaa déglu. Non, bi ngay wax dalaa déglu, déglu ko.
Yow ku la doon seet nga ma yaba bu bees tax laay lekk. Dama am doole. Barki Serigne Bamba, yow sa yokku
Barki Seydina Muhammad, maa yow.
Ndànk rek, ndànk rek, ndànk rek.
Kii dafa xamul moo tax muy wax.
Est-ce que yow xam nga ko? Est-ce que yow xam nga ko?
Kii ñoruma, si lim bi rek la bokk.
Maanaam day dugg ci palmarès bi.
Palmarès bi.
Est-ce que dina nangu loolu?
Kii dafa ñeme loolu noonu, wuy ma. Man li may def si làmb.
Est-ce que pare na pour dugg sa palmarès?
Dama la ne man li may def si làmb, jamonoy Forman ba si Falaye Balde ñu wàcc si Njaay.
Baa nga.
Ndeysaan.
Mag nga.
Kenn koy def si làmb, man rek maa fi daan.
Ngay mag nga naan ma lan.
Samay combat. Man rek maa fi daan.
Xale yu ndaw lañ ñun.
La daan la.
Parce que lañ dëkk.
APM déet ma yeggali ak sama buddi dóori suuf.
Aha.
Déggoo ma de, building dama ko dóor ba mu sonn, ma kalka mu toog Sambala bi dama ko
Building Gambien, building la Gambien.
Waa yow.
Ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Kii Serigne Touba.
Building mi mujjee ba rek Assane Thiass.
Code yi moo yéex.
Aha.
Déggoo ma de.
Africa, may ma tuuti rek.
Côte yi moo yéex. Ak ci Serigne Bamba, man drapeau, déggoo samay drapeau moo indi woon si arène bi, samay morom dañoo bëree ak man. Déggoo ma de, bërekat ngay bëreel, di nga bëre, di nga xeex. Boo taxee di ma boo xeex na, damay jàpp ne da ngaa dof. Ñu dañuy dem foo xam ne doo gis kër, doo gis dara, ndox rek lay wër ñuy Dañuy xeex.
Ah, du xeex. Da nga gëm ne du xeex.
Yow mosoo def adresse, mosoo paas dem.
Da nga gëm ne du xeex.
Kii du xeex, du bëre.
May ma tuuti, nee na doo xeex, doo bëre, nee na doo def dara.
Non, kii su taxawee fi ne du ma xeex.
Nee na yow da ngay wax rek.
Kii su taxawee fi naan du ma xeex, ah, day wax lu ko neex ak gis nit ñi toog ànd ak quelques gars. Man ba may ñëw, sama papa rek laa àndal.
Aha, waaw.
Naa ñun tiituñu dara.
Ndeysaan.
Amul lu ñuy ragal. Ñun PA lañ dëkk. Ragal fu ñu nekk, ragal du fa yewwoo.
Man damaa ragal kon xam naa.
Ndox bi ngay wax, si ndox bi nañ fay nekk.
Ragal, waaw.
Mbaa yow saa ba arbitre sifflé, ah, loolu jox lii sax.
Bu arbitre sifflé looy def? Bu arbitre sifflé looy def?
Kii bu arbitre sifflé, damay toog sama gar koñe ko, duma ko duma yi métti.
7 jours moo ci des, 7 fan. Loo fi wax tey di nga ko wane ci géew
bi. Yi méttee métti. Comme nu ma ko daan defee, comme nu ma ko daan defee.
Waaw.
Leer na.
Non, fekkee naa, fekkee naa, fekkee naa, fekkee naa.
Leer na ko nañ, comme nu ma ko daan defee, duma ko duma yi métti, jàpp ko, daan ko, jàngal ko bëre.
Jàngal ko bëre.
Voilà.
Baye Waly, kii nee na da lay jàngal bëre, nee na da lay jàpp, duma la duma yi metti, jàngal la bëre.
Koo xool xam ne xam amul xam-xam, kii boobu baaxul.
Ah kay.
Kanaara la.
Déedéet, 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 déedéet.
Amul xam-xam.
Déedéet, am na xam-xam de, am na xam-xam, mën na bëre, mën na xeex.